Li góor gi wax dëgg la. Nee na di wuyoo santu jàmbur, lekk jaxalam, dëkke gentam, suul ko fàtte ko du ngor. Am déet? Di wuyoo santu jàmbur, da nga ñëwee indi wàllu woo sant, dañ la doon di jàppal ci sa sant pap nga di ko wuyoo, ngay wuyoo santu jàmbur laa wax. Mu dee nga lekk ay jaxalam, dëkk gentam, tëral ko ci armeel ya fàtte ko, du ngor. Te ku ko def ñu def la ko, ku ko def ñu def la ko. Benn waay bu baax dafa romb ay armeel. Gis nga armeel yi ni nga gisi dëkk bu nekk am place indépendance, ni la armeel yi mel. Bu jant sooyee ku ne da ngay jóge sa bàmmeel, ñu fekk am nañu ëtt bu yàpp la ñuy daje di wax, surtout bu ñu amee néew bu bees, foog ñu sargal ci ko. Ana diw na mu mujje, diw na mu def ak diw, diw séyam ba na mu ca def, diw na mu tollu léegi. Dañ la laaj ba laaj la ku dee, buñ la laajee ku dee nga xam ne safara la dem, moo tax gisuwuñ ko. Waaye ku fi war rek ku mu doon, buñ la suulee rek, wax naa ne armeel yi toujours buñ fa yóbboo nit kenn du fa nangoo yàgg. Armeel yi kenn dafa dem nangu faa yàgg. Xam nga lu tax? Da nga fa yóbbu, waaye buñ la fa yóbboo nga yàgg fa de. Di yóbbu rek, di yóbbu rek ba sa tuur ñëw ñu yóbbu la. Di yóbbu rek ko fa na sarax ne paxat ñibbi, ko fa na sarax ne paxat ñibbi. Bés buñ la fa yóbboo nga yàgg fa de. Gis nga buñ la suulee ba nit ñi ñibbi, di nga për përi pour ñibbi, Yàlla na la ñiy dem bokk la ci, dañu am affaire maag yow. Xaaral ba gaa yi dem. Yow kat, yow ñiy dellu tey bokk la ci, ah. Joxoon naa la temps ciy nokki, joxoon naa la temps ciy jeego, joxoon naa la temps ciy fan, joxoon naa la temps ciy baat yoo wax. Tey ñu réglé ko maag yow, foo ko dugaloog noo ko dugale, ñii ñibbi doo ci bokk. Waa ji baax romb li sama papa wax, ku ñu defal kas ko, mu romb armeel yi yu demee nekk dëkk bi, fekk néew yaa ngi daje ci baye bu yaa, ñu ngi tiim jal bu weex tàll bu mel ni glace, nooy ba mel ni sunguf di ko giiroo. Ñii di tëb, ñii di ëmb, ñii di tibb ak seen ñaari loxo. Mu seen jeeg bu rafet rafet bu toilette dand leen, dégg mu di seetaan nii rek. Mu laaj lii lan la? Am ko ko tontu ne ko yiw la boo xam ne nit a jaaroon ci armeel yi sarax na ko. Mu ne ko liw bi ñaata la woon? Mu ne ko ñetti xul wala ahad. Mu ne ko bi mu leen ko saraxeeg léegi ñaata la? Mu ne 700 at ak 84. Moom la ñuy séddoo jeexagul. Mu ne jeeg bu rafet ba lu tax bokkul ci njiir mi? Xanaa du niiw? Mu ne ko niiw la, waaye dafa am doom ju baax ju koy ñaanal. Mu yërëm ñi balee nag lii. Waa ji yàgg ci tukki ba, ba mu wàññeekoo di ñibbi ci fekk jeeg ba di giiroo nigaa yi. Mu ne ah, kii toogoon giiroowul, lu ko tax du ko dugal, lu ko dugal ci ngiir mi? Ñu ne doom jaadee te amul kenn ku ko ñaanal, te àllaaxira kenn du wóolu sa bopp. Ñetti xul walaaw bu comme réew du séddoo ay at mu te kat ñun ñii ku jàng ñetti xul walaaw rek kaamil la, am déet papa? Ñetti xul walaaw ne kaamil la bu wóor, addis bu wér. Te it dafa guddi rek, waaye kon sax ma fara fànceel leen ko ba mu leer.